Bari pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di jaajëfal ñiy seetaan ñëpp fu ñu manti nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye di sant di gërëm mbokk mi nga xam ne moom la ñu dalaloon ci Axiru Zaman bi weesu. Ñu doon waxtaane jëf ju rafet, ju noobul, ju sell, ju kenn ci doomu réew mi def, waaye kenn ci doomu daara yi def, muy Cheikh Abdoulahi Dia. Axiru Zaman du rek dafay dénoncer yu am te jaaduwul, waaye émission bi jagal ak jéem a jubbanti sunu kemtalaayal kàttan, donte mun ñu koy def jubunu, waaye ñu jéem sunu kemtalaay bi kàttan moo ko tax a jóg. Ba tax na bu ñu gisee naka sudul noonu, ñu ne liy jaarul yoon, day yell, day rafet, day jaadu. Bu nu gisee lu jag, gis lu jaadu, gis lu rafet, gis lu jaar yoon, ñu saluer loolu, jaajëfal ka ko def ngir ñeneen ñu def leneen lu wuuteeg la mu jëf. Même émission bii di Axiru Zaman la nu toogoon dalal waa gàddaay. Am keneen koo xam ne ci doomi réew mi la bokk, ne suufam dañ ko dëkkee, mu dem ci yoon, mu jox ko dëggeey, mu toj lu tolloog 250 kër, 200 famille, ba sax lu ko ëpp, ndax léeg-léeg kër yi ay famille koy dëkkee, ñépp mu génne leen ci biti, ñu toltolaan, am na ñu ci jëlee métit ba ñàkkee ci seen bakkan. Kon boo amee keneen koo xam ne yàggul dara bi jëf jee xewee ca gàddaay, lu mel noonu mënoon a xewaat fële ca Daaru Salaam de extension, ka mënoon a tax loolu xew, yoon jox ko dëgg, dëgg ju mel ne ja Babacar Fall waxoon ne moom la am ba toji 250 kër, même dëgg jooju ñu joxaat ko ko moom mu mën a toj 245 kër. Mu xëy waxul ne kaay ma jaay leen, waxul ne jox leen, waxul ne jox leen ma ndàmpaay, waxul dara lu dul may naa leen ko. Waaw, mel ne la Yonent bi defoon, idhabu fa antumu tulaqa. Kere ba mu jekkoo noonam ya nga xam ne ñoo ko doon fitnaal, mu am doole ci seen kaw, man leen a fitnaal, ne leen lu ngeen yaakaar ne loolu lay def, ñu ne ko ku baax, doomu ku baax. Yonent bi ne leen dem leen yéen ñëpp, baaxal naa leen. Jëf ju mel noonu la kenn ci doomu réew mi def, mooy Cheikh Ablaye Dia. Moo taxoon émission bi weesu ci la ñu nekkoon doon ko jaajëfal, waaye ngir ñeneen ñi nga xam ne ñoo man ñu roy ci moom di jëf jëf ju mel ne jëmul jëf ci rafetaay. Gannaaw loolu, émission tay bi dañuy dellusi ci actualité. Jamono yëpp Sénégal coowal salon de massage Ousmane Sonko, Adji Sarr, moom moo ko lëmbee. Aji moom Caam rek la waroon a sant, waaye warutoon a sant Sarr. Caam rek la waroon a sant, waaye warutoon a sant Sarr. Ba tax na danañ ci waxtaan, duñu xóot nag ak xuus, waaye danañu xaw a xóotal, danañu xaw a xuus. Da tax ñu ne duñu xóotal, duñu xuus, mooy am na ci lool, am na luñ ciy déglu, am na ñuñ ciy nekk ba ki mbir mi dal ci kawam, am na loo xam ne yeggagu fa, ndax nee na mi ngi xaar yoon ak i avocat am taxawaay ba ñu cay am. Ba tax na loolu moom nga xam ne ma nga ca loxo enquête kat yaak tribunal ak loolu moom suñu yoon nekku ci. Waaye fee yi li feeñagum, li ñuy dégg, di ko gis, di analyser, nekk boromi xel, am na ci loolu danañ ci mën a wax. Wax ci Te waxante dëgg luy jafee waxe la wax la nag fii jamono ji toll, rawatina Sénégal gi, ndax ku nekk mi ngi ubbi noppam di la déglu, loo ci wax lu bokkul ak moom la mu gëm mu saaga la. Tey am na ñoo xam ne noonu la ñuy doxee. Wax ci ni ma bëgg nga waxee ci, soo ci waxeewul ni ma bëgg ma waxee ci ma saaga la. Man nag maa ne saaga taquma, ndax dama miis saaga. Depuis 2008 ba léegi maa ngi ci internet. Façon saaga bu nekk saaga nañ ma ko, du tax ma reculer. Ndax man saaga ba may taq, man maay def luy tax saaga ba taq ma, te maa ngi ñaan Yàlla ba léegi mu musal ma ci. Ba tax na kon yenn yi, ñenn ñi boo ci wax dañ naan la lii wala laa walay saaga, yooyu moom nañ ko teg fële. Mais danañ ci wax, joxañ ci baaraam kuñ ci war a joxañ baaraam ci càgganteem bu fekkee da ci am, waaye tamit ci ñeneen ñu ci nekk ñoo xam ne nii ci seen ut lu ñuy taqalee nit ngir mbirum xëccoo politique ak la caaju. Loolu incha allah luñ ci toll danañ ci wax. Waaye laataa loolu dañuy woo mbokk yi ci jenn jëf joo xam ne nii ñu ngi koy door. Dafa am daara ju nekk fële ca boori Sédhiou, ci dëkk bu tudd Medina Abi Samxoon. Ci semaine bi ñu génn, lakk gu metti dugg fa. Aar daara nag ak mbokk daara yiñ ko seqal yépp engagé wu ngir ne danañu dem ca daara ja massawu leen, waaye dajale suñu buy ak suñu daqaar yóbbu ko ca daara ja, moo xam yére lañ ca mën a jënd, walay téere, walay basan, wala defaraat nu suñ wërsëg toll, ñu participer ko ci loolu. Biñ ko lancé ak léegi def nay fan, mbokk yi baree bari dugal nañ ci seen loxo, waaye doyagul. Defe naa fii ñu toll amagum nañu 1 million ci kàttanu Yàlla. Aar daara di ci woowaat ñëpp. Omar danañu wan numéro yi ak lenn ci liste bi ñi nga xam ne participé nañu. Incha allah ñu bëgg ñu wéyal ko fii ba alxames ji nga xam ne moom la ñu dégmal, ñu àndandoog mbokk yi ñuy àndal dem ca daara ja ngir massawu leen. Defe naa kenn waru foon a jiitu nag ñiy woote woo protection des enfants. Ñooñu ñoo demoon ca daara jooja, ñoom protection des enfants ñoo demoon ca daara jooja jël fay xale yóbbu Sédhiou, neey dañ leen di aar ci feebareey. Léegi xale yañ doon wax ne dañ leen di aar ci feebareey, xale yooyu tey ñoo ñàkk seen dëkkuwaay ya ñu dëkkoon ndax seen daara moo lakk. Ñu ngi leen ci woo, dem leen fa yéen waa protection des enfants. Waxin la nag, mais xam naa ne loolu taxu leen a jóg. Ñoom tas daara yi ak yàqu ko moo leen tax a jóg. Protection des enfants laa wax, protéger wuñu benn xale, tas daara yi, delloo ji taalibe yi doon jàng Alxuraan moo leen tax a jóg. Dama leen a wax loolu rek ne leen dem leen fa, mais xam naa ne duñu fa dem ndax loolu du seen mission. Jóguñu ngir protéger benn taalibe, jóguñu ngir jàppale benn taalibe, mais tas daara yi moo leen tax a jóg. Te loolu noonu lépp moo may dugal ci sama waxtaan gannaaw bu nu wooyee mbokk yépp ci lële, mooy Sénégal ndekete la Cheikh Al Hadji Omarul Fouti doon wax ñu ngi koy dund. Cheikh Al Hadji Omar dafa waxoon bayit bi ñu ngi ko mokkalee ci làmmiñu, Cheikh Al Hadji Abdul Aziz. Dana wax ne li kulli qatilin naihatun yanaxnahu wa laysa ala diinil muhaymini naihu la in kaana ma bil kaffi diinun fa kaasidun wa in diida raun ba'da maddin fa rabixu. Cheikh Umar daf ne woon diine ji mooy néew bu amul ñu ko jooyal, mais beneen néew bu dul néewu diine am na ñu taxaw di ko jooyal. Ku fi faatu ku ne am nga say mbokk yu lay jooyal, waaye diine buñ ko faatee amuli mbokk yu koy jooyal. Ndax ne dañoo jël diine léegi ñu def ko diinu gi, ñu dolli ci alifagra mu nekk diinaar. Diinaar diine ji léegi dañ ci dolli alifagra, li nekkoon diinu mu nekk diinaar, nga xam ne xaalis la. Léegi diine ji mooy xaalis, diine ji mooy daraja, diine ji mooy siiw, diine ji mooy bànneexu bakkan. Su fekkee daal yow sa bànneexu bakkan taxaw na bu faatoo mën nga ko jooy, xaalis bu taxawee bu faatoo mën nga ko jooy, daraja bu taxawee bu faatoo mën nga ko jooy, waaye diine moom amul ñu koy jooyal. Waxin la bu ne amul ñu koy jooyal mooy bariwul ñu koy jooyal comme ni mu baree ñiy jooyal ñeneen ñi. Li tax ma wax loolu balaa ma dugg ci biir li nga xam ne moom moo xew, Jamono ya bu yàgg ba léegi waa daaraa ngi jooy. Ñu ngi jàpp sëñ daara yi di tëj. Sëñ Xaadim Gueye ca Njaañ, 2 ans avec sursis lañ ko tëj, ba léegi jeexagul. Sëñ Baye Niass ca Kaolack, 2 ans avec sursis lañ ko tëj, ba léegi penam jeexagul. Sëñ Ahmadou Saw ca booru Ndar, 10 ans avec sursis lañ ko tëj. Ñaar ñee dañ ne jéng la, sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Baye Niass dañ ne dañoo jéngee seen taalibe. Sëñ Ahmadou Saw lan lañ ko tëjee 10 ans? Juróom benn taalibeem wala juróoma demoon ci tool yi soble, doon uti lu ñu jàppalee borom tool ba ngir mu am lu mu leen jox ñu mën koo dimbandikoo ca daara ja jàngal xuraan, ñu ne dafa liggéeyloo ay xale ci lu jaaduwul, ñu tëj ko 10 ans avec sursis. Bu yàggul dara sëñ Ibrahima Dieng fii ci Diourbel tëj nañ ko moom itamit 2 ans yu muy tëdd 15 fan ca kaso ba. Yàggul dara, matagul weer. Léegi ñooñu ñëpp bali mujj gouvernement du Sénégal 2021 mu génnee 15 milliards teg ko ci loxow nit ngir ñu xeexe ko daaray cosaan yi, xeexe ko daaray cosaan yi. Mooy le fait que yaa ngi naan bëggatoo gis taalibe buy yalwaan, mooy yow yaay élément bi ñu yebal pour xeex daaray cosaan yi. Booba léegi ñuy wax a ngi wax, waaye ñu bare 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 ci sénégalais yi ne tekk seen yoon nekku ca. Akay diine dee foofu, diine moo am néew foofu noonu le, kenn jooyu ko, kenn jooyalu ko. Waaye ñu toog rek ñu ne mennum Ousmane Sonko benn leader la, politicien la, dafa bëgg a jël nguur gi, demoon na sax élection, député la, kooku daal am na luñ ko tudd, mu mel ni asamaan si dafay bëgg a wàcc. Da ngay laajte ñii di jooyal ñëpp di yuuxu naan Ousmane Sonko waruñ ko def lii, waruñ ko def laa. Duggaguma ci def na am deful de, mais damay wax ne daara jeeg diine ji pourquoi buñ ko laalee ñu néew a koy jooyal, mais bu ñu laaleem Ousmane Sonko mu mel ne asamaan si dafay bëgg a wàcc. Bu ñu waxee yenent bi naka su dul noonu, wax ko diine ji, xeex daara yi, delloo ndongo yi, ñu ne waaw yoo ñenn ñi la, imaam yi, sëriñ si nangam. Mais léegi bu ñu laalee benn leader politique moom amatul couleur, amatul imaam, amatul sëriñ, ñëppay jógandoo. Loolu la Cheikh El Hadji Omarul Fouti waxoon ne diine ji moo amul avocat, diine ji moo amul ñu ko jooyal, waaye ku dul diine ji am ngay avocat, am na ñu la jooyal. Xoolal keroog ba ñu ne Sonko def naam deful, conférence de presse jib na, ñu xëy altina ja, ñaata nit a génn, discours yi, rajo yi, télé yi, ndaw ñi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp ne kenn waru ko laal, wala ñi gën a bari, ñi gën a bari ne kenn waru ko laal, deful nangam ak nangam. Dugguma ci war nañ ko laal ak waruñ ko laal de, maa ngi ci ana fan ngeen nekkoon yéen ñi défendre Sonko bi gouvernement du Sénégal génnee 15 milliards fas yéene ko xeexee daaray cosaan yi. Ana ngeen yéen fan ngeen nekkoon? Ndax da ngeen ko yëgul? Oustaz Taha Niang barki démb boo Njaay fële ca Grand Dakar, programme 15 milliards yi ci delloo ji taalibe yi moo jur xët-xëtloo ba takk der ya dóor ko ca ba bëtam toj. Waaw, yéen ñiy wax Sonko kenn waru ko laal, fan ngeen nekkoon bi sëñ daara yi dem, partisan wu sëñ daara ya bëgg alxuraan dem, ñiy coow nii tey fan ngeen nekkoon yéen? Fan ngeen nekkoon? Da ngeen ko yëgutoon? Bi ngeen ko yëgee lu ngeen def? Ndax wuy ji ngeen sax sëñ daara yi ba ñu wootee bis, ndax dem ngeen fa? Am na ñu dem, am na ñu ko mettitlu, am na, mais ndax tollu naag am Ousmane Sonko mu ñu ne Ousmane Sonko kenn dóoru ko, Ousmane Sonko toju ñu bëtam, dañ ne rek am na lu mu def, leer naam leerul, na wuyu ji, mu ne dinaa wuyu ji, waaye nañ dindi sama malaanu kiiraay, dëkk bi bëgg a tàkk. Yéen ñooñu fan ngeen nekkoon bi mu biree ne ay sëriñu daara, nitu diine ñu ngi leen di fitnaal bay dóor bay bët di toj, yéen fan ngeen nekkoon? Loolu ku ko bëgg a dégg danaa ko wax, ku ko bëggul a dégg danaa ko wax. Mooy li Cheikh El Hadj Omarul Fouti waxoon, ku ne am na ku lay jooyal ba mu des diine. Léegi daal bu ñu laalee benn leader politique amatul couleur, ñëppay jóg, ñëpp ci wax. Ah, ku mel ne Abdul Karim Gueye de bu jógee moom, Abdul Karim Gueye Xrum Xax, moom bu jógee moom ne day défendre Sonko ngir nangam, kooku moom dama koy valider défendre am boobu 100%, ndax noona muy défendre Sonko bu ñu laalee imaam yi, laal sëñ daara yi, même chose lay def. Akay kooku moo am logique. Waaw, kooku moo logique. Su fekkoon ñëpp dañoo mel ne moom, kon du ma ubbee lii ma ubbee laataa may dugg ci li may dugg. Mais da ngay am lu la tiital lool, day am lu la jaaxal lool ci Sénégal. Bu ñu laalee diine ji nga jàpp ne imaam yeeg ustaas yi war a jox, sëriñ see ci war a wax, waaye bu ñu laalee daara yi, laal diine ji, Nga ne non, man sama yoon nekku ci. Te buñ laalee sam leader ma mel ne asamaan si dafay bëgg a wàcc. Loolu yi foog ñi koy def ñu xoolaat ci seen bopp. Te ñu ci bari 99 nangam pour cent ay julli lañu, waaye seen yoon ci cause diine bu ñuy défendre, seen yoon ci cause diine bu ñuy défendre. Dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko ŋàññee place de l'Obélisque, ñu fay dajaloo, ñu baree bari ci jullitu Sénégal yi ñëw nañu de, waaye leader yu siiw yi ci politique ak opposition ak na xanaa Sonko ñëw na fa keroog, ñu rafetlu teewaayam boobu noonu le, ndax néew na nga gis fa benn opposant bu fa tee bu dul moom. Loolu dañ koy saluer bu baax a baax a baax a baax. Waaye ñu baree bari tey ñii mbel-mbel yi, Sonko nii, Sonko naa, daw naan dañ koy masawu ji. Fu ngeen nekkoon bi ñu ŋàññee yenente bi ba jullit ñi génn naan ñi ngi marche? Fan ngeen nekkoon? Te ñooñu ñëpp dem di masawu ji Sonko, ay jullit ngeen. Loolu il faut ngeen arrêté ko. Waaw, il faut ngeen di bàyyi xel ne ay jullit ngeen. Su amee kenn koo xam ne nit la, politicien la, am luñ ko def, ngeen jug taxaw ne injustice la, ne nangam la. Waaw, bu ñu tegee daara ji injustice, teg ko sëriñu daara yi, fu ngeen nekkoon? Te ku ci am doom jur ko yóbbul sëriñ daara mu jàngal ko alxuraan, ku ci am ngénte woo sëriñ daara, sëriñ daara ba mooy imam ba, sëriñ daara ba mooy sëriñ ba, mooy xalif général ba. Ku ci am doom ñooñu ngay woo mu tuddal la, booy takk sëy ñoom ngay woo ñu takkal la, soo faatoo ñoom la ñuy woo ñu jullee leen. Ñooñu nga jël leen bàyyi leen seen cause. Dafa am ñenn ñu ko war a défendre, mais ña ci des moom waruñ cee bokk. Loolu noonu ba kañ ci Sénégal? Ba kañ? Waaye nag waa daara ji moom mën nañoo woote de ne kaay leen ngeen taxawunu ci injustice bii ñu nu teg, waaye nag wéeruwuñ ci nit ñi de. La maam Cheikhul Haaj Malik waxoon: wa qariya baabal xayri ya rabbi lam yufid, lidaka sarafna naxwa baabika wijhati, falama bada li annahu laysa mahrabun siwa babika alxaami madattu yudayyati ilayka bi du'fin wa iftiqaarin wa faaqatin li taxfira li ya rabbi min kulli dillati. Cheikhul Haaj Malik dane woon nekk fi di fëgg buntu nit ñi, dama gis ne amatul njëriñ. Yàlla bi ma xamee ne taxaw ci buntu nit ñi di fëgg di woote wallu njëriñ li bareetul, ca laa bàyyi buntu nit ñi ñëw taxaw ci sa buntu. Ca fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fama liya gayra Allahi jaabiru kasrati. Mu ne ma bàyyi buntu yépp ñëw ci sa bunt bi yow Yàlla, taxaw toroxlu, wàcce sama bopp, xam ne la may uti ci nit ñi ci sa loxo la nekk, mais nekkul ci loxo nit ñi. Ngir nga jéggal ma sama rëcc rëcc yépp. Loolu mu waxoon, philosophie boobu la waa daara yor. Baaxoonu génn di taal aka lakk aka nangam. Dan nañu bare ci waa daara fi mu toll nii ignoré wuñ ko buñ ca tollee, waaye ba léegi defagunu ko, defagunu ko laay waxuma duñ ko defi de, defagunu ko. Te bu ñëwoon boo koy defit am na neneen nuñ koy defee ñu bokk la na ko ñeneen ñi defee, ndax sës nañu ñi tooñ di répété tooñ yi. Waaye buñ demee ba jaaxle dañuy dem dellu ci Yàlla. Moo tax wéetuñu ñun suñu combat duñ ci wéet, ndax bu demee ba ñëpp wan ñu ginnaaw, wa ufawwidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Dañuy dellu ci Yàlla mi nga xam ne doy na sëkk wéeruwaay. Tawakkaltu ala Allah, doy na sëkk wéetal moom sunu borom. Xasbiya allahu wa ni'mal wakil, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Moo tax duñu wéet, am nañu buur bu tudd Yàlla. Te bunt buñ taxaw di fëgg ñu tëjal nu ko, bunt Yàlla bi moom tëjuwul, moom mi ngi ubbeeku. Buntu Yàlla bi tëjuwul, maam Serigne Touba wax na ko ci mbindam. Bunt bi mi ngi ubbeeku, mi ngi ne fang, waaw, mi ngi ne mi ngi yaatu. Buntu Yàlla bi mi ngi tijjeeku. Ba tax na kon dañuy waslu àq rek ne leen li ngeen di daj coono comme ci leader politique yi, daj leen ko ci nitu diine yi buñ leen laale. Waaye da nga gis koo xam ne ni tey bu ñu laalee leader mu ne ana xalifa yi. Xamoo ne xalifa yi ay sëriñ lañu, xamoo ne ay sëriñ daara lañ. Ba ñu laalee sëriñ daara yi, yow waxoo défendre leen. Léegi nga ñu laal sa leader politique ngay wanaan ana xalifa yi. Xamoo ne xalifa yi ay sëriñ daara lañu. Ndax xam nga loolu? Daara yi nga xam ne moom la ñuy xeex, xalifa yi ñoo fa waroon toog di jàngale, seen njaboot moo leen fa wuutu di jàngale. Yow lan nga defoon yow ci ba ñuy xeex daara ya?
Yow nga nekk Sénégal di citoyen, nga mën a seetaan yow ñu génnee ci sa xaalis ay milliards teg ko ci loxow nit, ñuy bundu xataal ay miskin yoo xam ne seen doom lañ bëgg mu jàng alxuraan te néew doole, amuñu fu ñu leen yóbbu. Ñu jël maslaha ba nga xam ne moom la sëñ daara bi di doxee heure ba ndongom di génn di uti sarax di dellu ci daara ja, ñu ne ko dootoo fi génne te duñ la jox loo lu tax nga toog. Yow nga nekk cim réew gis lu mel noonu, amoo benn effort boo ci def ngir ne loolu na dakk, injustice la. 15 milliards yooyu buñ ko joxoon ndongo yooyu ñuy delloo ñu toog ci seen place, waxoo ci dara. Tey ñu laal sa leader nga naan ana sëriñ si, ana imaam yi, nañu génn wax. Yow fan nga nekkoon bi ñuy laal sëñ daara yi? Loolu mënuñ ko ñàkk a wax, loolu la ñuy ubbee daanaka rek, loolu rek doy na waxtaan pour ñu seet mbir yi li nga xam ne ni moom moo ci nekk ci biir en tant que ñuy jóg naan waaw nangam waru la am, nangam waru la. Xoolal tey mouvement yi ñëpp a jóg, kenn desul, ñu bari maa ngi topp ba léegi di analyse, duñ nangu ku ko fi laalee, nangam jug nañ mouvement tel, duñ ko lii, duñ ko laa. Waxuma ne nañ ko laal, waxuma ne bu ñu ko laal, waaye dama ne fu ngeen nekkoon yéen bi ñu laal daara yi di laal diine ji, fan ngeen nekk? Tout le temps ñu ngi agressé diine Sénégal, ngóor jigéen gaa ngi fi, fan ngeen nekk bu ñu waxee ci mbirum góor jigéen yi? Mouvement yu bari yu fi nekk naan dañuy défendre Sonko ak Massamba ak Mademba, fu ngeen nekkoon? Mais benn aw nit ñooy volonté wu exposer seen bopp, lu nekk man leen ci fekk, benn minorité bu ndaw, majorité bi toog di leen seetaan naan ñi ngi seen ginnaaw, moom yàlla dana leen may ndam. Waaye bu ñu laalee seen leader politique doo toog naan ñi ngi ci seen ginnaaw, ca kanam ngay nekk. Nañu waxante dëgg, ah, ñu waxante dëgg. Am na loo xam ne doo ci xaar kenn, kenn nga ci dul xaar. Boo waree jóg da ngay jóg taxaw, waaye daal lu jëm ci diina ji daal nga ciy xaar ustaas ak imaam yi naan ñi ngi ci seen ginnaaw. Loolu lañ ci bàyyi xel. Ba tax na loolu lañ doon ubbee. Duñ mas a dëñ di ci wax mbirum daara yeeg la ci aju, duñ mas a dëñ di ci wax. Yamunu rek ci di ci wax, waaye incha allah danañ yegg ci di ci jëf incha allah. Du ma dugg nag ci ay détails. Am na loo xam ne nit ñi ñoo koy gisal seen bopp, ñoo koy àtteel seen bopp, duñ ci dugg. Émission bi weesu am na lu ma waxoon, du ma dugg ci lii am na am lii amul, bañ defee lii bañ defee laa, loolu dama koy bàyyi. Waaye ala kulli xaalin daal, réew mi moom, réew mi Sénégal, jàmm ji loxo daara ji ci biir, jàmm yi Sénégal loxo daara ji ci biir, ku mu neex ak ku mu neexul, ku bëgg ak ku bëggul. Bés bu nu génnee daara ji ci jàmmi réew mi, lu ñu dal ñoo xam. Loolu rek laa ci mën a waxagum. Daara ji, jàmmi réew mi, loxoom ci biir. Bés bu nu génnee daara ji ci jàmmi réew mi, lu nu gis noo ko teg suñu bopp. Loolu laa ci mën a tuddee noonu rek. Yeneen détails yi nag du ma ci dugg. Su ko defee kon ñu ñëw ci li nga xam ne ni moom moo xew. Du ma dugg ci mbir yi xuus ci ni ma ko waxee woon, mais danaa ci xóotal tuuti tuuti. Du ma ci xóotal bu baax, mais danaa ci xóotal tuuti. Li tax ma ciy wax mooy dañ cee tudd oustaz président Sonko, yàlla na ko yàlla wéral te dëgëral ko. Dañu dégg bi muy wax mu ne bi muy dem ci salon ba dafa laaj oustaz. Ok, looloo ñu ci dugal en tant que man mu nuy wooyee oustaz. Mu ne ko bu fekkee da nga fa dem ngir faju ji, su boobaa loola dafay nekk loo xam ne dagan na. Oustaz ba mu laaj lam ko tontu, am na lees ci joyanti. Démb ci émission daayira bi wax naa ci lu yaatu. Mor baal ma jox ma këf kooku ma am lu ma ci dellusiwaat tuuti. Jërëjëf. Ci charia wane ne daganal na, ndax moom sax léegi laay dégluwaat conférence de presse bi muy wane ne sax jox nañ ko ci exemple gynécologue ba jigéen jafay dem ngir faju jeeg yu ni mel. Yooyu yëpp dafa mate dellu si leeralal ko nit ñi, ndax dañuy comparer dem hôpital ak dem salon de massage, ndax ñaar yooyu dañ leen di tollale. Tontu bi mooy déedéet, duñu benn, te danaa ci dikk. Dem ci bërëb bu ñuy tuddee hôpital wala fu nuy fajoo ji, góor moo war a faj góor, jigéen moo war a faj jigéen. Fenn la ñuy mayee nga fajoo ji ci góor yow jigéen, wala nga fajoo ci jigéen yow góor. Faju mooy góor gu la mën a faja fi nekkul, yow ko jigéen ki, lu mel ne gynécologue bi. Wax naa dem mu ne bu fekkoon dañoo topp tëralinu l'islam, respecté L'islam li mu tëral, su boobaa dañuy am ay gynécologue yu jigéen mais pas yu góor, ngir ñuy mën a saytu jigéen ña. Mais bu nu tëbee étape boobu noonu le ba islam xëy gis ay gynécologue yu góor, jigéen war a dem faju ji, danaan ko demal nga wëri yu jigéen ya ñu faj la. Bu demee ba amul fenn fa nga dëkk gynécologue bu jigéen te mënu la ñàkk nga dem ci gynécologue, ñu soog di la ubbil buntu nga dem ci gynécologue bu góor. Booy dem àndal ak sa borom kër, ci règle yi ñu tëral la bokk. Sa bu lay consulter sa borom kër na teew, wala nga ànd ak sa frère bu lay consulter na teew, maanaam sa koj armal nga ànd ak moom. Mais duñ la may rek nga tëb rek dem ci gynécologue bu góor bi mu wéet ak yow ci anam go ko neex, déedéet. Mais l'islam da lay gunge ba booy dem ci moom. Kon l'islam dana maye fajoo ji ci góor bu ngant amee, dana may góor mu fajoo ji ci jigéen bu ngant amee, waaye ak i tëralin. Te li ci jiitu bokk na ci mooy li la dal munu la xaar, da nga war a faju ji. Li la dal ki ko mën a faj jigéen dong la, góor nekku fi, ñu ubbil la buntu boobu nga dem fa ngir faju ji. Ku bëgg a jëlee masalam faju ji dugal ko ci masalam fajoo ji ci salon de massage, xamoo salon de massage lan lañ ci borom xam-xam yi àtte. Salon tadlik ak tadlik lil ilaaj, lu ci nekk borom xam-xam yi dañ ko indi point par point. Feebar bi la dal ku jigéen dong nga ko mën a faj, yow góor. Feebar bi la dal ku góor dong nga ko mën a faj, yow jigéen. Ñu indiwaat ay tëralin teg ko. Ma indi benn wax rek, démb indi naa ci lu man ñetti boromi xam-xam liñ ci wax. Ma indi ci ñaar ci ñooña. Izzuddin Ibnu Abdissalaam, boo demee ci qawaidul ahkam fi masalih il anam, dafa wax ne suturaal sa awra, nëbbu ko, waajibun, farate la. Wa huwa min afdalil muru'aati wa ajmalil aadaati, wala siyama fi nisaai al ajnabiyaati, lakinahu yajuudu lil daruraati wal xaajaati. Nëbbu sa awra dafa war, mi ngi bokk ci li gën a rafet ci mbañum rus, bokk ci li gën a taaru ci aada, rawatina jigéen mu war a nëbbu awraam ci jàmbur yi, ku dul borom këram, baayam, fereeram, et cetera, jàmbur yi. Mu ne waaye awra jooju ñu digle nga nëbbu ko, te li ñu digal jigéen mu nëbbee ko awraam la ñu digalee góor mu nëbbee ko awraam, dana dagan nga feeñal ko su fekkee lor moom moo am. Bu fekkee lor moom moo am, xëy na ka ubbee buntu boobu noonu la ubbil ka dem ca salon ba ne ko bu dee da nga faa dem ngir faju ji. Maa ngi ñëw de, hôpital du salon de massage yi, maa ngi ciy ñëw. Ñaareelu boroom xam-xam bi mooy alxatibu Shirbini ca Mughnil Muhtaaj, dafa wax ne lii ñu la waxoon yëpp ne la dafa xaraam ci xool awraak laal ko, mu ne day fekk nag nekkul lu ñu xaajowoo, waaye bu fekkee dafa soxla awra ka war a faj xool ko wala mu laal ko, mu ne bu boobaa loolu day nekk lu dagan, lu mel ne dafa war a nàmpatal wala dafa am paj gum ko war a faj, donte dafa yegg sax ba fajkat bi dafay soxla awra ka muy faj pour war ca am accès, su boobaa buntu ba dañ ko koy ubbil. Mu ne nag loolu na amee wal yakun dalika bi xadrati mahramin, loolu na amee ci teewaayu sa koj armal. Jëlal baat boobu noonu le, jigéen ji ñu may mu mën a fajoo ji ci góor du day tëb rek dem fajoo ji ci góor, mais buy am rendez-vous na ànd ak jëkkëram, na ànd ak ku ko assisté. Ñëwaguma ci góor guy fajoo ji ci jigéen de, waxuma kon ñëwaguma ci góor guy dem ci salon de massage de, Maa ngi hôpital laa nekk ba tey, génn guma hôpital. Waaw, mu ne nag wa yustaratu adamu imraatin yumkinuha taati dalika min imraatin wa aksihi. Alxatibu Shirbini ne lii ñu la wax ni yépp nag, ne man nga dem ci jigéen mu faj la wala man nga dem ci góor mu faj la, day fekk amul benn góor gu la mën a faj, amul benn góor gu la mën a faj wala amul jenn jigéen ju la mën a faj. Waaye dama jóg rek dem ca bërëb ba, laaj naa oustaz ba mu ne ma bu dee da ngay dem ngir faju ji dagan na, day fekk amul jigéen ju la mën a faj yow jigéen, amul góor gu la mën a faj yow góor, ñu ubbil la buntu nga dem fajoo ji ndax lor moom moo taxaw. Illa ma turirtum alayhi, lora taxaw, su boobaa ñu ubbil la buntu boobu nga dem. Waaye ndax kaawu Ousmane Sonko lor yen comme yeneen lor yi la? Déedéet, duggul ca lool de, danaa ci dikk, danaa ci dikk. Gaa yi nag sëriñ sopp daganal la ñuy wër. Waaw, mooy daal noo waxal ne dagan na rek. Waaw, bu fi indi du ñàkk sax da ngeen ko gis, dana xëy rek benn yirim caam jug fële na rek ñëw ne waaw dagan na, indi layam teg. Bu mu leen bett, ndax sëriñ sopp daganal moom moo bari Sénégal. Man nag Sonko moomu ma, Sall moomu ma. Waxoon naa ko ci jamono yi Xalifa Sall ya, ma leen ñaari Sall yi benn ci tooyalul sama ceeb. Man maa ngi ci parti Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, parti diina ji, parti daara ji, man foofu laa féeteegu. Moo tax amul kenn ku ñu jaral ñuy falsifier ay yàlla wala hadis yonent bi wala masala diine ngir lu la neex. Amul ku koy wuti, da ngay sonn. Liñ ca xam daal fu ci sunu xam toll danañ ko leeral. Après nag bu ñu nangoo ne am na loo xam ne diine ŋàññi na ko ba noppi nag, buñ paree nag kooku ñu seet gannaaw bul diine ŋàññee loolu noonu la jëf jooju ba noppi, après nag ku koy topp ci leneen nga topp ko, mais pas ñu jël mbir ma di ko valable ci biir diine naan diine may na ko. Loolu danañ ci ñëw. Kon ñaar ñooñu rek mën nañ ko doyloo. Démb am na lu ñu ci wax lu bari ci émission daayira bi ci Seneweb TV, ku ci bëgg lu yaatu mën nga cee dellu. Léegi ñu ñëw nag ndax masala mi ci faju dafay dugg ci salon de massage, ndax moom bu ñu déggee waxam mooy faju la wax ne moo ko fa yóbbu woon. Waaye bu ñu jëlee règle yi ñu teg ko ci Sénégal ak moom fa mu dëkk ak environnement bi ñu nekk, buntu mënul ubbeeku mu dem ci salon de massage di fa fajoo ji, ndax am na yeneen i bërëb, rawatina jigéen di ko maase. Danaa ci ñëw. Dafa am benn fóore ju ñu laaj lan mooy àttey dem ci salon de massage yi. Mu ne loolu moom dafa xaraam ci dëppoog boroom xam-xam yi, ndax la nga xam ne moom la làmboo ci laal ak xool ak wéetaay ya fay am. Mu ne nag moo xam ragg ga nuñ ko mënti tuddee. Mu ne mbiri nag dana gën a tar su fekkee dafa làmboo awra yu feeñ. Mu ne ndax loolu day dugg ci muqaddimatu zina, lay jiitu njaalo, te suñ borom dane wala taqrabu zina, bu leen ko jege. Mu ne sharia dafa tëj mboolem buntu yi tax a yegg ci njaalo. Ci yàlla bam ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dalika azka lahum inna allaha xabirun bima yasnaun. Nee na yàlla xool la tàmbale, ndax mooy buntu bi ubbi njaalo, soog di tudd wattu sa pëy, ndax mooy buntu bay yegg ca njaalo. Mu ne laal nag moo gën a tee foor xool, teg loxo moo gën a tee foor xool, ndax mooy indi buntu bànneex. Moo tax gis nga sharia dana daganal sax koy labat nga xool ko, waaye du daganal nga laal ko. Dana daganal nga xool ko, waaye du daganal nga laal ko. Wax jooju boo demee ci Rawdatu Taalibin ca juróomeelu xaaj ba, xatum 373 ma nga fa. Ba tey foore ji mooy wax mu ne ci sunna lislaam dafa tere lool, taral lool jigéen juy laal góor.
Massage bi li ñuy wax ne dafa xaraam mi ngi àttee jigéen juy maase góor wala góor guy maase jigéen. Mais bu dee jigéen ay maase moromu jigéenam dana dagan bu ko jigéen ki nëbbi awram, moromu jigéenam jàmbur la du ko xool. Te awra ja foofu ci jigéen ak moromam day tolloog awray góor ji mbax baag bëti oom ya, même bu la sa moromu jigéen di defal massage waru ko laal wala waru ko xool. Kon même sa moromu jigéen bu lay defal massage. Waaye bu dee ne jigéen a la koy defal, indiwul fi buntu faju de, yow ku wala mi ngi ñëw ci buntu faju de, yow ku jigéen, yow ku góor ki, am na keneen ku ko mën a def ku dul ku jigéen ki, dafay xaraam tifaaxan, ñëpp ci dëppoo. Ndax lan? Taral gu lislaam taral ci góor guy laal jigéen wala jigéen juy laal góor. Te massage na mu bindoo bokkul ak rek yem ci jëmm fa nga xam ne moom lay faj, waaye li ci mën a juddoo ci fitna, bu dee ne ca bërëb yañ koy defee ci hôpital ya, xëy na fitna jooju mën naa mucc ndax ka koy def ak fañ koy defee ak environnement ba. Mais salon de massage yi, oustaz bu ubbil nit ne ko man nga fa dem jigéen di la maase ndax da ngay feebar, yaa ngi koy ubbil buntu fu ñuy njaaloo ji. Wax naa ko ca télé ba keroog DTV, ma ne leen man mi nga xam ne ca jamono yu yàgg mat na 6 ans laa def fii émission axiru zaman ci salon de massage yi ba ne prostitution déguisée moo fa nekk. Du ma defal fatwa nit naan ko mën nga fa dem ngir buñ ne la da ngay faju ci. Te loola noona ku werante ndax xaraam naag xaraamul, xoolal fitna ji ci juddoo gannaaw bi fa Ousmane Sonko demee, ñu naan viol ak du viol ak wax kay. L'islam yii mooy tax muy tere yi muy tere. L'islam buy tere yi muy tere yii moo tax. Kon fatwa ci mbir ne dagan dafay laaj ñaar. Masala mi bu fekkee ñëw na ba boroom xam-xam yi càmbaree fajoo ji ci ku jigéen yow góor, dafay am leneen lu muy soxlawaat, mooy mu xam fa ngay fajoo ji fu mu. Waaw, su demoon ba nga xam ne ni mënta ñàkk, yow da ngay dem ci salon de massage di faju ji, am nga soxna, waaw, ngir jug ci tuuma ak la mën a juddoo ci fitna ca fajoo ji ci ku jigéen kooka, boo àndeek sa soxna ndax loola du dàqu. Ana sa soxna ba ngay dem, lu tax àndoog moom? Dégg naa sénégalais yu koy wax, mais gis nga sharia ba ci ku jigéen kële muy may muy fajoo ji ci docteur bu góor ba, danaan ko àndal ak sa borom kër soo amee borom kër, wala àndal ak sa frère su fekkee wéetaay dafay am. Te na yem rek ci place ba muy faj, fu dul foofa bu mu dindi awray ko jigéen ki, na fa yem. Waaye ba ma ñëwee ñaar ñu jigéen ñoo ma seq, ñoom laa ko wax ne leen kii na maase fii, kii maase fee, te bu mu yàgg ma dem ñibbi. Waaw, salaamaaleykum. Booba ñaar ñu jigéen ñooña, ana sa soxna ci seen wet, luy ngànt ñu teew fa. Loolu ñuy wax seen xel ñoom ñoo koy wax, waaye bu ñu duggee ci wàllu sharia dadul dagan nga am feneen foo mën a fajoo ji, aw góor man laa faj, ngay ñëw ci jigéen ñu lay faj, rawatina bërëb yii nga xam ne nii tey njaaloo fa gën a fës ka faju, muy salon de massage yi. Tey boo demee nga lire affiche bi nga xam ne moom la ñuy def ci Facebook yi ci salon de massage yi, lan nga fay gis? Ay jigéen yoo xam ne seeni ween a nekk ci biti, jël ay fer ngeen baal ñu takk, ay jigéen ñu xeesal xees pecc. Ba bu ñuy publicité dañ naan am na body body, am na massage américain, am na massage plus, am na ay ñi la koy defal nag ay jigéen lañ yoo xam ne yu charmante lañ. Ay waay Sàmba, léegi bërëb yooyu noonu le pour lan la? Kenn dana ñëw rek, xëy na Oustaz Yirim Thiam ba muy ubbee dafa ubbee rek ne waaw, bu fekkee da ngay faju ji te xamul bërëb ya nga war a dem yan bërëb la. Waaye bërëbu salon yi kenn du fa ubbil buntu nit mu dem fa naan day faju ji. Déedéet, xaw ma yan bërëb, mais salon de massage yi tasaaroo Ndakaaru, du ma généraliser, mais dafa bare bare bari buntu yi ci ubbeeku yoo xam ne njaaloo gu fees dell moo fay am. Te waxuma ko nii de, dama cee gëstu yàgg na ba dajale ci yu bare bari. Te loolu ku ko weddi rek duggal Google rek nga tàppe salon de massage Sénégal.
Duñ la wan ay nit ñuy maase ñaar lu dul ay jigéen ñoo xam ne nii seeni awraane ci biti ñu def daanaka yaramu neen. Ndax ay maas body bodeek xaw ma yan ak yan ak yan yu ñuy wax noonu. Ñu bari ñay maase góor ña ñuy maase duñu sol yére daanaka. Après lan moo cee juddoo ca fitna? Def na am deful ak viol ak du viol yooyu moom am na loo xam ne nii la ma waxoon rek bañ ma ci laajee ca njëlbeen ga gëmaguma ko. Laa waxoon ca njëlbeen ga bañ boobu laay soog di jot information bi. Bi ma déggee borom salon bi mu wax ne waaw ñëw na fii daan na fi ñëw, ma ne kii est-ce que li muy wax nii am na? Ma dégg ndey bi léegi ne daan naa fa dem waaye laajte naa paj meeseer ndax weer wu nekk nga mën a fajoo di soxla 200 000 te opposant la. Ma ne ah man de maa ngi doon weddi naan ndax dem na fa ndax ndaw si li muy wax dëgg la, waaye bu waaja ne dem na fa rawatina mu tudd ci laaj na oustaz, ma ne ah laaye biire ko nag dafay jot ngir keneen balaa demati ci bërëb yooyu noonu le mu leeralal oustaz ba bërëb ya yan bërëb la ba mu leer ci bopp oustaz ba. Su boobaa dana am barrage bu mu teg bu bokkul ak naan ko mën nga faa dem ngir faju ji, ndax ubil nit mu dugg ca bërëb ba waa kay moo jur fitna ji nga xam ne nii moom la ñuy coow. Mu naan def na maam defu maag heure sàngam laa fa dugg ak fu légal laak fu nangam ak fu nangam. Waaw, sharia yi muy tere yu mel nii moo tax mu koy tere. Xam nga ko jugoon dem ci hôpital bu fekkee ne ngant am ba nga xam ne benn jigéen dong nga mën a faj ci Ndakaaru gépp nga nekk nii mënoo génn Ndakaaru. Waaw, wax dëgg fa Yàlla Sénégal ko am oto am connaissance am na foo mën a fajoo ji ci bërëb fu dul dem ci salon yi jigéen. Loolu ku bëgg a dégg dëgg looloy dëgg, ku bëgg ko dégg looloy dëgg. Ba tax na ñu bàyyi xel bu baax a baax tëralinu l'islam te ñu bañ a jël mbir di ko daganalee wala ñu koy xaraamalee sunu bànneexu bakkan. Mais salon de massage yi bokkul ak hôpital yi, déedéet, bokkunu, jegewunu sax. Ndax lu ci baree bari gis nga duñ jël góor sax mu nekk fa di liggéey, mais ay jigéen yu jekk la ñuy jël yoo xam ne nii yu mën a attirer ay góor lañ. Bu ñu def seeni annonce jigéen ñooñu la ñuy wane ne boo ñëwee am na massage bi tel tel ba massage plus, danañ la accueillir, danañ la toppatoo. Waaw, léegi da ngay ñëw rek ñu war la faj. Lan mooy indi ay jigéen yu charmante la? Jigéen ju rafet dafa yu mën a charmer, dafa bokk ci lii tax xanaa nga war a teel a wér pour buñ lay faj. Te salon yi bari yooyu nga gis salon de massage ñu koy publicité, prostitution déguisée moo ci fees dell. Noonu laa ko tuddee woon ca suñu aaxiru zaman bu njëkk ba. Ba tax na moo tax bindkat bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ñu jël ràbbu weñ jam ko ci sa bopp bi ba mu dugg moo gën ngay laal jigéen joo xam ne daganu la, moo gën ngay laal jigéen joo xam ne daganu la. Ñu ne kon massage su fekkee ne jigéen a koy defal góor dafa xaraam, dafa xaraam. Loolu mooy règle générale bi. Buntu faj nag bu ciy ubbeeku règlement yi ñu tëral dafa bari de. Mayuñu góor mu ñëw ne day faju ci jigéen ñoom kese ba ci ñaari jigéen ak ñett fa nekk ngeen tëju yéen, déedéet. Wéetaay góor ak jigéen ci benn néeg ne da ngeen di faju, il faut da ngay ut ñu leen accompagner. Ku jigéen ki nga xam ne moo lay faj, waa kay na am ku góor ku ñëw teew su fekkee ne mën na ñàkk wala mënta ñàkk, wala bu fekkee ne mën na ñàkk kon nga xam ne nii li muy faj laalu ko, su boobaa ñu xam ne ngànt loolu noonu le moom moo tax munu la fekkee kooka nga xam ne moo lay faj. Waaye boo ñëwee jël massage wu sama tànk yi métti di ko tollaleeg opération bale nga xam ne kii di opéré moom doo nga fi mën a opéré di jigéen, duñu benn, duñu benn. Ma tax Yonent bi ne ñu jël ràbb daaj ko ci sa bopp bi ba mu jeex moo gën a sedd ngay jël sa loxo di ko teg jigéen ju la daganul, wala jigéen ju la daganul jël sa loxo di la ko teg. Mu ne loolu moo tax maye nañ nag góor mu defal massage moroomu góoram, mais mu sàmmonteeg Awray ku góor ka. Su fekkee góor moo ñëw ci moroomu góoram mu koy defal massage, na jël benn morceau bu nëbbu awraam jimbaxam ba ci bëti omam mu teg ko. Loxoom may nañ ko mu laal ci awra ba, mais jëmmi awra ba fa muy suturloo foofa moom duñ ko may loxoom di fa yegg. Lu dul ne nag dafa am paj moo xam ne dafa laal jëmmu awra jooja muy suturloo, ñu ubbil ko bunt boobu noonu li. Kon gis nga sharia fu ñu tuddee mbirum faj ci diggante góor ak jigéen rek bunt bi tëj na ko, tëj na ko. Kañ la koy tijji rek mooy ngant lu rëy taxaw. Te bu ñu xoolee lii nga xam ne moo xew, amul ngant lu sharia di valable di maye muy valable nga dem ci jigéen mu lay defal massage ngir ne da ngaa feebar. Ci Ndakaaru gi amul bunt boobu, moom dafa tëje ràpp pour muy leer. Sénégal gi la ñu dëkk, Ndakaaru gi la ñu nekk, xam nañu fa nit mën a fajoo ji fu dul jeex. Foo mënti tudd ne 200 000 la ñuy fajoog dafa cher rek, am na feneen fuy fajoo fajaatee lu yomb, foo xam ne nii nit mën na fa dem faju ji te du nekk jigéen ñoom ñoo lay tiim naan ñu ngi lay maase. Loolu il faut mu leer ba noppi. Loolu nag bu leeree ba noppi nag, après nag la nga xam ne moo cay topp yëpp ci ay accusation ak viol ak nangam ak nangam, yooyu moom yëfu xale def ci nekk léeg-léeg. Waaw, viol ak ay fetel ak yooyu moom yeneen la. Ñëpp xam nañ ne kii ñuy tudd ci mbir yi dafa nekkum lëjël, am lëjël la. Dafa am aw nit ñu muy déranger ñoo xam ne nii yaa ragal nañu ay mbiram ngir seenu fauteuil ak seeni mbir ya nga xam ne nii ña nga ca nekk. Ba tax na ñooña it lu nekk danañ ko jéem ngir jéem ko déstabiliser ak nangam ak nangam. Loolu nag ñafar ak moom taxawaay buñ ci war a am ñoom nañ ko ci am ngir ne kenn du ko déstabiliser, kenn du nangam. D'accord naa ci loolu 100% ay militant, waaye nag du tee du tax nag mu nekk prophète. Li ma bëgg rek mooy bu ñu nangoo ne njuumte am na, moo xam njuumte li fatwa bañ ko defal moo am njuumte, wala moom démarche am ba mu def moo am njuumte. Bu ñu nangoo njuumte loolu ba noppi nag ñoo xam ne du prophète, ku mën a juum la. Après nag ci kaw njuumte loolu nga xool nag noo koy défendre ci wàllu politique. Mais du juum moom ba ko jàppee prophète, loolu moo tegul fenn. Du benn prophète. Ki jiite réew mi du yenant, moom mii di ko opposé du prophète. Loolu il faut mu leer. Ku jiite réew mi kon du Yàlla, moom mi koy opposé du prophète. Prophète mooy maasum, mooy koo xam ne ni du def bàkkaar. Mais Sonko ak Macky ak Massamba ak Mademba ak Makhtar Sarr, mais du ñuy maasum, du ñuy malaaka, du ñuy ñoo xam ne du ñu toggoo benn ñaawteef, du ñu toggoo benn bàkkaar. Ba tax na laale wu ci, taqe wu ci. Il faut nag ñu jëfandikoo sunu xel tamit. Il faut ñu nangu ne am na démarche njuumte bu am. Loolu nag kuy analyser, xanaa buñ jógee ko ci texte dagan gaak dem ci salon ak massage ak la ci aju. Ki nga xam ne mën na jóg dem moom kese ak fi mu toll ci niveau ci àdduna ak ñi ko xam ci kër goo xam ne nii fañ lay maasee jigéenu kese ñoo fa nekk ci heure ba nga xam ne moom la fa dem. Démarche boobu il faut ñu nangu ne njuumte am na ci. Waaye nag léeg-léeg liñ ñaan wa aynu rida an kulli aybin kalilatun walakin aynu suxti tubdi masaawiya, defe naa noonu la ko shaa'ir ba waxee. Dane damaa bëgg ku bëgg nee na dootul gisati sikk, waaye ku bañ moom sikk kese lay gis. Léeg-léeg day dal Sénégalais, su xasee bëgg moom dootul gisati sikk, moom non defu ko defu ko defu ko. Waaye nag nit ki boo ko bëggee yi tamit da nga koy wax dëgg. Borom salaatul fatih day wax naasiril xaq bil xaq, dimbale dëgg ci kaw dëgg. Côté bii moom am na ci njuumte, waaye beneen côté bi ña bëgg a jël loola am luñ ca dolli aggravé ko, loolu dañ koy bañ. Ñooñu moom damay wax ne waaw góor, waaye nag prophète la moom dama naan mukk kenn du fi prophète, ku nekk mën a juum. Loolu nag mooy dimbal nit ñi boo ko wanee Yonent bi dane undur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala bu ñu ko tooñee. Ñu ne ko nu ñuy dimbalee suñu mbokk, xam nañ bu tooñee nuñ koy dimbale, waaye bu tooñee buñ ko tooñee moom xam nañ nuñ koy dimbale, waaye bu tooñee nuñ koy dimbale. Mu ne nga ne ko yaa tooñ, noonu nga koy dimbalee ngir ëllëg mu moytu ko. Ba tax na kon ñi nga xam ne ñoo jóg ne dañ koy déstabiliser, dañoo bëgg a baare yoonam, loolu moom ña ànd ak moom taxawaay buñ ci war a am rek nañ ko ci am. Ndax borom kalpe bi moom li may faral di wax, te Omar Sarr moo ko waxoon, moo koy nettali, li mu jaral addu kalpe bi bu ko jaralee borom kalpe bi, kalpe bi du dem. Waaw, li mu jaral addu kalpe bi bu ko jaralee borom kalpe bi, kalpe bi du dem ala kulli xaalin. Ba tax na Yaakaaru ñu bari la ci Sénégal, loolu moom kenn du ko dindi. Yàlla bëgg la na ko ñu baree bari ci Sénégal, loolu kenn du ko dindi. Am na yaakaar gu bari gu nit ñi am ci moom ci démarche am bi muy dox ba toll fi mu toll, loolu tamit kenn du ko dindi. Waaye dàqontewu la nag, du mos a juum, du mos a tarxiis, déedéet. Bu àndeek nit mu dem ba mu yàgg mu am lenn loo xam ne nii nuru na lu ñuul ñuul, da ngay jël lu ñuul ñuul yooyu seet noo ko effacé, ne ko moytandiku ko te ngeen jàll. Ba tax na duñu ko dugal ci cadre maasum koo xam ne nii du toggoo benn njuumte, waaye tamit beneen côté du ñu nangu koo xam ne nii tamit yaa ngi jóg ne da ngay baarew yoonam ngir ne kat bu continuer nii muy doxee nii mën na maa xañ nangam ak nangam. Loolu yi tamit kenn du ko nangu. Ku bëgg dëgg laa wax. Ñun nañuy jéem rek tout le temps di jéem a taxaw ci dëgg fu mu nekk. Moo tax keroog ca émission Ndenkaane ba muy jeex dama wax ni dama dégg njiitu réew mi ne am na ñoo xam ne nii ci réew mi ku leen laal réew mi day yëngu, moo tax am na ci yu bari yoo xam ne dossier yoo xam ne nii xëy na loolu tax ubbi wuñ ko. Ma ne nañu def benn question, benn laaj bu rëy, laaj ko njiitu réew mi, mbaa ñooña nga wax ne ku leen laal réew mi day yëngu, mbaa Sonko bokkul ci ñooñu? Muy benn laaj bu rëy. Su fekkee am na réponse ne ca ñooña la bokk, kon jël leen seen matuwaay balaa ngeen ko laal. Ba bu ngeen koy laal du tee ñun ñu xëy dem liggéey, du ñu lakk sunu oto, du ñu baare yoon woo xam ne nii war nañ fa doxi sunuy soxla, du ñu taal sunuy kër. Jël leen seen matuwaay ci loolu. Su ngeen amul matuwaay yooyu nag ngeen waaj balaa ngeen koo laal. Waaye réew mi am na ñoo xam ne ku leen laal mu yëngu. Ah waaw, léegi ñu xëy dégg kenn rek ku ñaan danañ ko woowam duñ ko woo, dana wuy jëm du wuy ji rek, ñuy toji oto, di lakki bërëbu liggéeyukaay, di xañ commerçant yi ñu commerce seenum commerce, boutique yu bari, magasin yu bari tëj ngir rek kuñ annoncé ne dinañ ko woo. Waaw, su boobaa nag yéen ñi nga xam ne yéen a ne yéen a koy woo, ngeen jël seeni matuwaay, ngeen jël seeni matuwaay. Ba tax na Afrique léeg-léeg da ngay seexlu politique bi ñuy politique, politique bu salte bi léeg da nga koy seexlu. Nekkatul politique ci ay idée, du nekk di politique ci ay gis-gis, nekkatul politique ci ay programme, waaye politique ci weerante, yàqante, sosalante, jaayante doole, monte ay dossier ngiri opposant. Loolu léeg-léeg ci Afrique dafa nekk démarche bu salte boo xam ne nii mi ngi fi am. Ba tax na kon ñu bàyyi xel ne ki toog ci place bi mu toog, palaasu kii di ko yóotu fa la nekkoon. Am nay jamono am na ku fi nekkoon, moom mi toog ci sées bii mu toog doon yóotu sésam. Ka toogoon ci sées ba ne ko bul laal sama sées, bul ko jege. Kii toog nii ci sésam ne sées bi danaa ci toog, danaa la ci wàccee. Juróon na xët-xëtloo yu bari, bakkan yu bari tey rot na, ñi ngi ci biir suuf ngir gunge kii toog ci sées bi mu toog ci sées bi mu toog. Na bàyyi xel ne sées bi daa am ko ci toogoon mu wàcc, moom itamit sées bi daf ci wàcc keneen toog. Lu faaw mu bàyyi ko xel. Erreur ba daloon ka toogoon ca sésam ba laataa mu cay wàcc am bakkan yu dugg biir suuf, na ko éviter. Ba sées bi ki ko ci war a wuutu wuutu ko ci wuutin wu rafet, benn bakkan bañ a rot. Waaye am na lool cim réew ku toog di ko seetaan ba mu yegg fenn fi te àdduwoo atte da nga ko def. Te keroog li nga xam ne moom moo feeñ rek am na lu muy wane. Tax na loolu nañ ko jël muy leçon bu ñuy jàng ngir lii ñëw ci kanam. 2024 yeggaguñ fa te tàmbali nañ xaat di wax waxu 2024 te des nay at. Ba tax na ku ci nekk ca ñay yootu sées bi ak ña ca toog nañ jël seeni responsabilité, fexe ba ñu muccal bakkan yi mën a rot ngir toog ca sées baag wàcc sa bakkan yooyu ñu muccal leen. Te bokk na ci li leen di muccal mooy ñu tegu ci njub, tegu ci dëgg. Ku ci laaj laajal ca anam ya mu jaadoo. Ku toog ca sées ne dama cee war a sax amul sées, kenn du ci sax, dañ ci wàcc. Waaye anam gu rafet ca kala ca war a wuutu mu laaj Lam la ca war a wuutoo ca anam yu jaar yoon, wuutu la ca ci jàmm, benn bakkan bañ a rot. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee kon li ñuy jeexalee mooy wax sénégalais yi ni ñuy bàyyee xel nitu politique yi, nañ ni bàyyee xel nitu diine ji. Moom laa ubbi woon, moom laay jeexale. Beneen bi mooy wax ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël pour di leen utee ak di leen xeexee. Lu ci mel ne taqalal nit ñu jox lay million, dégg nañ ko ci mbir yi. Lu ñaaw la, lu ruslu la. Nit mën a ñëw jënd la ci alal ngir ne la tuumaalal nit wala taqal ko, nga nangoo jël alal ngir tuumaal ko wala taqal ko. Bépp alal joo lekk jaaree ko ci tuumaal gor, buñ la ko joxee boo koy lekk saabu saabu moo koy dàq ci yow. Bu dee kilim la, buñ ko taalee day mel ne safara lañ taal ci sa kaw, et cetera, et cetera. Dara warul la jaral nit ci àdduna ñu lay fayub dërëm ngir nga yàq gor. Ndax lu ci nekk rek jëlal sa rak wala sa mag wala sa baay wala sa nangam nga teg ko place kooku ñu naan la yàq ko. Ndax doon nga bëgg ko yàq sa baay wala ko yàq sa mag wala ko yàq sa rak? Bu dul loolu nga xam ne kañ naan la yàq ko, baayu jàmbur la, magu jàmbur la, rakku jàmbur la. Ba tax na bu ñu la fayoon 1000 milliards jaru ko, rawatina ay millions yoo xam ne ni balaa yàgg mu jeex. Lenn li nga lekk lekk ko, lenn li nga fajoo ko, dootoo yore ci dërëm. Sa conscience dootul tranquillité ba nga dugg bàmmeel. Ëllëg yomal xiyaam ñu taxawal la ca kanamu ka nga tuumaaloon, ñu àtte la seen diggante, àq jang ko ameloon mu jël ko ci sa yiw, ay bàkkaaram mu xëpp la ko, nga dem safara. Lu ko fi jar? A tax na bu kenn nangoo nekk pion wu kenn, ci ku bëgg a yàq nit, ci ku bëgg a tuumaal nit, ci ku bëgg a ci ku bëgg a ci ku bëgg. Ndax Sénégal la bindoo noo xam ne tey ku tegu ci njub ñëpp tiital la, mbaa duñ ko fexeel. Te fexe boo dégg ñaareel xaalis la ñuy jël, alal dig la nangam ngir ne la yàqal ma diw, fexeelal ma ko, defal ma ko nangam ak nangam. Waaye bu nit ñi àndoon ak ragal Yàlla, ku tegu ci njub sa xel dana dal, xelu ña nga xam ne ñoo lay bàyyi xel dana dal. Waaye tey Sénégal daa mel ni kenn waratu la tegu ci yoonu njub, kenn waratu la sell, kenn waratu la ñàkk benn am benn tâche. Ndax lan mooy ku tegu ci yoonu njub ñu indi ay fiir yuñ la fiire. Te fiir yooyu noonu le dafa am ñu ñuy jël def leen ñu nekk ay élément. Élément yooyu laay waxal ne leen nañu ragal Yàlla ba bul nangu mukk nit jël la ne la yàqal ma nit nga nangu koo yàq. Moo xam jigéen la, moo xam góor la. Te am na ñoo xam ne nii dara du seen liggéey lu dul lu mel noonu kese. Moom daal xaalis bu taxawee luñ la def loo nga def ko, luñ la def loo nga def ko. Tegal nañ la nangami million, waxalal nit ki lu du dëgg nga waxal ko lu du dëgg, bindal ci moom lu du dëgg nga bind ci moom lu du dëgg, sosal ko nga sosal ko, tuumaal ko nga tuumaal ko. Ndaxi million, luy million, ndax da ngay dee ba yóbbaale ko. Gis ngeen kenn ko faata ñu sóolaale ko gi million, kan moo ko gis? Kon lan moo ko fi jaar? Ba tax na am na ñoo xam ne nii seen damir, seen conscience dafa dee, gëmatuñu lu dul àdduna kese lañ teg seen bët. Àdduna dong la ñuy wut, nguur dong la ñuy wut. Ba tax na lu leen mën a may àdduna nguur danañ ko def, lu leen mën a saxal ci am àdduna nguur danañ ko def. Bu laajee téeméeri bakkan yi war a dee pour nga toog ci nguur wala nga amuk pal wala nangam, da nga ko def. Bu laajee téeméeri bakkan yi war a dee pour nga war a ñàkk alal, pour nga bañ a ñàkk alal, pour nga bañ a ñàkk nguur, pour nga bañ a ñàkk pal, da nga ko def. Mu mel ne doo dee. Su fekkoon ne yenn yi da nga koy def ba noppi sax dootoo dee, ñu ne xëy na dana ko jar te yàgg-yàgg dee. Waaye dund gu gàtt gi balaa yàgg ñu naan andeysaan, ñëpp di naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ko xam loolu noonu le, lan moo lay jaral ci àdduna ñu jël la def la pion pour nga yàq nit? Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Loolu maa ngi koy wax ak sénégalais yëpp, di jeexalee nag di wax ak ñun ñëpp ba tey, di wax ne ku ñuy sédd ci gaalu xaj nag bu la kenn fekk nga cay lekk. Loolu ñun ñëpp ñoo ko moom. Kenn mënu la mucc ci lépp nag, ndax comme ni ma ko waxee rek, ki ñuy tudd ci mbir yi du prophète. Man mi nga xam ne maa koy wax du ma prophète, keneen ak keneen du prophète. Da ngay daw di moytu bañ a taxaw ci buntu tuuma, donte nag pexekat moom ay pexeem ñaareel kenn mënu cee mucc. Waaye nag Léeg-léeg ku daw, Yàlla mën na la muccal ci yu baree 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 bare. Ba tax nag ñi nga xam ne ñooy jéem a góorgóorlu di wane njub, di jéem a góorgóorlu di dénoncer naka sudul noonu, nañ gën a góorgóorlu yi tamit ci dawandiku yuñ leen mën a taqalee ngir ñu mën a gàllankooree yooya seen yoon. Yooyu tamit nañ ko moytandiku bu baax a baax. Lu jafe la nag fii jamono ji toll, ndax tout le temps Sénégal la waa ji waxoon rek ne Sénégal moom ab dof lañ gën a bëgg. Mooy fekk ñu ngi lay gis rek naan andaysaan, ay waay moom andaysaan, mu ne boobaa moom ñëpp lay bëgg te mucc nga. Mu ne dof moom mucc na, ñëpp bëgg nañ ko. Waaye ki nga xam ne nii moom moo tegu ca yoon wa, daa mel ne kooku la ñuy bañ a gis. Moom chaque jour bu ñu yeewoo ñu ngi naan ndax wàcc na yoon wa. Mu ne léeg-léeg Sénégal noonu lañ bindoo ndeysaan. Loolu nag Yàlla ñu Yàlla suturaal, waaye du lu baax. Ba tax na rek kuy jéem a góorgóorlu tamit di tegu ci yoonu njub nga moytu, rawatina ñaar, muy alal ak jigéen. Ñaar yooyu ku nekk na ko jéem a éviter, alal ak jigéen. Ndax ñaareel sam noon foofu la lay jaaree pour yàq la, alal ak jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sama ginnaaw bàyyiwuma ci fitna bu gën a rëy góor ñi, fitna ju gën a rëy ne jigéen ñi ci ñoom. Nee na bàyyiwuma fitna bu gën a rëy fitna boobu sama ginnaaw, góor ñi ak jigéen ñi seen diggante la ca mën a juddoo. Mu ne fitna bu ko gën a rëy bàyyiwuma ko ci sama ginnaaw. Yonent bi loolu la waxoon. Waaw, te fitna jooju mooy lu mel nii rek, nangam na jigéen ja, nangam na alal ja. Gis nga ñaareel coow yooyu rek ngay dégg, scandalu jigéen, scandalu alal. Ba tax na loolu yi tamit ku nekk na ci bàyyi xel sa kemtalaayal kattan. Waaw, kuy jéem a góorgóorlu di tegu ci yoon, xëyis ëpp xëyis ak jigéen, danga ci bàyyi xel bu baax, ndax ay fiir la yu ñuy fiiree ku bëgg a tegu ci yoon. Te ñaareel tout le temps sa noon ñaar yooyu lay jëfandikoo, alal ji, jigéen ñi. Yu mat a bàyyi xel la ku jéem a tegu, kuy jéem a tegu ci yoon. Ko defee kon message yooyu lañ doon jeexale. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, defal leen ko. Di ñaan Yàlla mu delloo siwaat xel yi. Waaw, mu delloo siwaat xel yi. Waaye rek di fàttaliwaat lenn ci li ma waxoon. Ki nga xam ne moom la ñuy tudd ci mbir yi du yenent. Ki nga xam ne nii moom lañ wax ne moo jiite réew mi du Yàlla. Yàlla moo am sañ-sañ wi def lu ko neex, am nguur gu dul jeex. Ki jiite réew mi nag du kooku, du Yàlla. Waaye tamit kii nga xam ne moom la ñuy tudd ci mbir yi te am ñu yaakaar ne ëllëg war nañ ko teg ci bopp réew mi, ñu xam ne moom tamit du prophète, mën naa juum na ñeneen ñi. Gannaaw njuumteem nag, kay ànd ak moom ca jubalam, nga ànd ak moom ca jubalam. Leneen li it mooy ñi ñuy jëfandikoo ngir ñu nekk ay élément pour yàq nit, ñu bàyyi xel ne yàgg yàgg biir suuf, yàgg yàgg taxaw ci kanamu Yàlla, benn kër àjjana, geneen kër safara, ñaar yooyu noonu léeg ku ca nekk sa jëf moo la fay yóbbu. Yàlla ñu Yàlla xiir ci njub te musal nu ci seytaane ak i pexeem. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.